Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yow, loi d'amnistie boobu, da nga jàpp ne dañ ko war a bàyyi mu continuer wala dañ ko war a criminaliser?
Déedéet, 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 ndax ñun bokkuñu ci woon, comme ni nga ko waxee. Moom la arrangé woon.
Moom la arrangé.
Ndax crime de sang yi mu def, crime de sang yooyu la bëgg ñu effacé ko, te loolu duñ ko effacé. Ndax ñi dee ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Ñi dee ay bàpp lañ, ñi dee ay doomu jàmbur lañ. Ñi dee dañoo nekkoon l'avenir du Sénégal, yaakaaru Sénégal. Ndax benn sénégalais bu dee ci naka ci nu dul noonu ñu rey la, dafa mel ne dangaa rey communauté sénégalais yépp.
Waaw. Dëgg la.
Ndax benn sénégalais bu dee ñu rey ko ci ay caaxaan, rey ko ci injustice, dafa mel ne rey nga ay centaines de millions sénégalais. Ndax sénégalais boobu xamoo ban njariñ la waroon a jariñ askanam.
Waaw.
Donc loolu ñoom loolu lañ doon effacé. Mais ñun bu fekkonte ne ni ñun arrangé woon nañu, kon suñuy député dañ koy voté, mais voté wuñu loi bi. Voté wuñu loi bi, te ñoom mu ñoom la arrangé woon. Xam nga ñun li ma doon wax, santoon nañu Yàlla ci benn côté. Ñun biñ ñu dugalee ci biir kaso bi rek, dañu xalaatoon ñaar mooy mën a nekk. Réew mi keneen jël ko, am yërmande ci ñun, génnee ñu.
Waaw.
Wa illaa Macky Sall bu fi toogaatee ñu yóbbu ñu à vie. Te bu ñu yóbbu woon à vie aussi, dañ koy tëdd ba Yàlla ñëw rek ñu wuy ji suñu borom, te ñu xam ne moom mooy coupable bi.
Waaw.
Kon nag moom loi d'amnistie bi moom la arrangé.
Moom la arrangé.
Ñun nag ñu ngi ñaan état bi, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, dañ koy dindi ci réew mi. Képp koo xam ne nag defoon nga crime de sang, ñu atte la.
Waaw.
Atte la. Ñun pare nañ. Ñun ñiy toog nekkoon ci kaso yeeg lépp pare nañ pour def ay témoignages ci loolu nga xam ne amoon na fi. Parce que bëri na loo xam ne tey justice bi la ñu war a jàkkaarloo leeralal leen ko.
Waaw.
Ñaaw na sax, dafay ñaaw sax ñu koy wax ci télévision yeeg média yi.
Waaw.
Parce que dañuy bañ xol yi fudd, dañuy bañ xol yi yëngu.
Dëgg la.
Waaye moom xam na ne loi bi defu ko woon ngir détenu politique yi, defu ko woon ngir Ousmane Sonko, defu ko woon ngir Pastef, mais da koo defoon ngir moom. Parce que xam na ne mi ngi dem te crime de sang am na.
Waaw.
Te crime de sang boobu moom ay loxoom la bëggoon a raxas, mais ay loxoom du mas a set.
Du mas a set.
Du mas a set.
Macha Allah, du mas a set. Waaye itam mu mel ne loolu waral na ba askanu Sénégal 24 mars 2024 ñu woteel 54% ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Naam, mu am ñaari projet yoo xamante ni jotoon na ko jébbal fee si Assemblée nationale, doon testé waale. Man dama jàpp ne doon testé waale, ndax man jàpp ma woon ni dëgg-dëgg loolu da ko gënoon yitteel, ndax xam na ko gën a yitteel, xam naa engagement bi mu am si réew mi. Mu indi fa ñaari projet ngir gars yi voté ko, waaye ñu bloqué ko. Mu xam ne ñii mënuñ liggéey réew mi, mu dissoudre Assemblée nationale bi, woo askanu Sénégal ne leen soxla naa majorité Assemblée nationale ngir mën a liggéey réew mi, waaye ngir mën a leeral li nga xam ne moo fi jot a weesu. En tant que membre si membre Pastef yi, waaye en tant que citoyen sénégalais yi, ba nga gisee ñu jox la li nga xam ne moom mooy majorité Assemblée nationale, ban taxawaay ngay yaakaar si ñoom ak nan nga ko gisee?
Gis nga ki daan fole bu laajtee loolu day yomb. Xam nga nee nañu tëjal buntu néeg bi ak kii wut fu mu fanaan.
Waaw.
Loolu dara jàmm dong moo fay ne. Xuloo du leen boole.
Dëgg la.
Ndax ñun dañoo Sénégal dafa wonewaat ni mu baaxoo. Mooy bi ñu nee Bassirou Diomaye Diakhar, imagineel balaa 18 heures carte yi leer na. Amul deuxième tour.
Waaw.
Xam nga sénégalais yi wane nañ seen bopp. Tey jii ki nga xam ne moo fol ay député,
Waaw.
fol ay maire, kooku bu taxawee ne dama soxla, est-ce que loolu war na yàgg?
Waaw. Déedéet.
Warta yàgg. Sénégalais yi dañu wonaat encore président Ousmane Sonko ak suñu ànd ak yow du àndu caaxaan, du àndu jayante, du àndu jëwante, àndu dëggu la.
Dëgg la. Waaw.
Parce que askanu Sénégal dañoo sonn, bëgg ku leen gindi, bëgg ku leen jàppale, bëgg ku sauver jeunesse su sénégalais yi, bëgg ku sauver mag ñi, bëgg ku sauver jigéen ñi.
Dëgg la. Waaw.
Kon nag lii ñu def, majorité bii ñu am, man démb maa ngi dégg ay 30, ay 132 dafa tuuti. Il faut ñu atteindre suñu objectif mooy 160 yi wala 150 yi.
Te dina mat.
Waaw.
Yàlla nag dogal na ne ñun am nañ ci ay député yoo xam ne fierté la ñu am ci ñoom.
Waaw.
Muy sama doom, sama xarit Ramatulaay Ndong. Di ko ñaanal Yàlla, yal na yéen bi oyof.
Dëgg la. Amiin.
Ak góoram Mouhamed Souaré. Xam nga Yàlla dafa dogal Ousmane musuñoo joxoñ lu bon.
Waaw.
Rawatina nag ñun Kër Massar ñooñu ñu tànn. Liste ñooñu nekk ci liste département bi.
Waaw.
Rawatina liste kii bi national bi, Marie Ange mi ngi ci moom tamit, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyee xelam. Mu mottali lépp li nga xam ne moom la ko askanu Kër Massar yónni.
Waaw.
Di ñaanal aussi seeni suppléant, ndax ñun suñu coordinateur communal Abdourahim Badji mooy suppléant wu Mohamed Souaré.
Waaw.
Mu nekk loo xam ne aussi fierté la pour ñun, ndax département bi benn honneur bu ci kenn am rek dafay mel ne que ne ñëpp ñoo ko am.
Waaw.
Kon nag dama ne la, gis nga majorité bi ñu am, wax dafa jeex, ndax boo xoolee ñun doxuñu ci caaxaan.
Waaw.
Heure bi waroon na fekk ñuy jubilé, da nga gis kenn jubilé?
Déedéet.
Déedéet, ñu ngi jubilé ci xol yi, xol yaa ngi neex. Xam nga lan moo ñu dese?
Waaw.
Ñu ne ñu soufflé heure bu baax bi, ñëpp dem liggéeyi. Ñëpp dem liggéey, ci liggéey lañ leen di xaar.
Waaw.
Xaaruñu leen. Liñ doon jubilé, liñ doon wax, liñ doon def, def nañ ko ci campagne bi. Liñ doon xeex, xeex nañ ko ci campagne bi. Lépp lu fi des fi mu nekk nii, nañu ñoŋal teraangay Sénégal, mooy nañu ñoŋal Sénégal, nañu ñoŋal richesse su Sénégal, mooy suñu ndaw yi ñu yebal. Tànnuñu leen nag parce que dañoo gën Sénégal. Tànnuñu leen parce que dañoo gën juddu ci Sénégal.
Waaw.
Tànnuñu leen parce que dañoo gën a rafet ci Sénégal. Déedéet, xam nga lan moo tax ñu tànn leen? Yàlla moo leen tànn.
Waaw.
Avant ñun ñu leen di tànn.
Dëgg la.
Ku sell ki tànnal ñu, bi mu ñu tànnalee dañoo tënku ci lim ñu tànnal.
Waaw.
Ndax bu la tànnoon yow mii sax, dañuy bàyyi lépp ànd ci tànneef boobu. Ñu xamal leen ni Sénégalais yépp amoon nañu droit dem déposer seen candidature, te loolu la Sénégalais yi def. Man mii toog déposer woon naa parce que sama droit la. Mais ba ma Yàlla tànnalee ñi nga xam ne ñoom la tànn ci département bi, dañoo tënku ci loolu ñu tànn.
Waaw.
Ginnaaw bi suñu borom bi joxoñee ni ñii la, Ousmane Sonko ni ñii la, dañu cee ànd campagne ak ñoom, te dinañ leen gunge ba ca pencum ndawi réew ñi, te di leen tette, ndax duñ leen bàyyi ñu wéet. Dinañ leen jege, di waxtaan ak ñoom, di taataan seeni xel, ñoom it ñuy taataan ci ñun.
Macha allah. Macha allah.
Ndax moom Ousmane lum ñu joxoñ rek, barke yonent bi bëgg nañ.
Dëgg la.
Bu ñu ne woon tëdd leen ci mbedd mi sax, dañuy ñëw teg suñuy njegenaay tëdd ci mbedd mi.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko bëgg.
Macha allah. Comme ni nga wax noonu ba léegi si Ousmane Sonko, mu am jàngat boo xam ñun waa Buzz Actu def nañ ko. Dem na ba askan bi toll foo xam ne sax boo génne woon tey lunette yi nga sol, ñu ne lunette Ousmane Sonko la, tey bu doon jar 15 000 francs mën nga ko jaay 50 000, askan bi jënd ko ndax bëgg bi nga ko bëgg. Dafa am benn vidéo bu ma seetaan ki ñu wax Ngone Saliou bu Sans Limites, mu wax ko ne jamono bu Ousmane Sonko maccee pass yi ba patriote yu bëri commencé di jënd pass, moom dafa jël, dafa dem bi fi bikk bi jënd pass yu bëri def si ay pot di ko jaayee pot 5000, te patriote yi doon nañ ko jënd.
Xam nga mbirum suñu boroom na ko nit ñi di nangu. Yàlla ba muy sa yàgg na sàkk ay yonent.
Waaw.
Mais ba mu sàkkee ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, def ni yonent yi ma doon sàkk yépp ay yonent lañ, mais kii laa tànn muy ngën gi mbindeef.
Waaw.
Nañu nangu suñu boroom moo ñu tànnal président Ousmane Sonko ci biir sénégalais yi.
Waaw.
Ne kii lu mu laal mu barkeel, lu mu wax moo gën lu mu waxut.
Waaw.
Lu mu wax moo gën lu mu waxut. Lu mu laal moo gën lu mu laalut.
Dëgg la.
Ku mu bëgg moo gën ku mu sopput. Yàlla moo def loolu.
Waaw.
Yàlla mi ko def nag moo waral tey jii Ousmane Sonko mi ngi créer ay emploi. Ndax ñun suñu masaa dem sax ci terrain bi, da ngay gis koo xam ne day jël bisaab defar ko, jël butéel bi collé ci photo Ousmane Sonko, mais du doy.
Waaw.
Loolu du man, du yow. Xëy na du way ay waay juram sax, mais mbirum suñu boroom la.
Waaw.
Ndax nag waay jur di nga jur doom joo xam ne biddéewam mooy sut sa biddéew, darajaam mooy sut sa daraja.
Dëgg la.
Loolu Yàlla da koy def.
Waaw.
Ndax yenn saa yi di nga am doom, yow mii di ko jigéen nga am sa doom, nga gis ci moom ay melokaan yoo xam ne yow di nga tiit ragal.
Waaw.
Doomi Xadi, soxna Xadi Ngom ji, doomi yaa Xadi Ngom ji, mais Yàlla ñu ko wàcceel.
Waaw.
Yàlla mi ñu ko wàcceel, li may wax en tant que jigéen toujours dama naan sama cat ak sama catu moroom.
Waaw.
Yal nañu ko Yàlla sàmmal. Loolu rek lañ koy ñaanal. Te yaayam jii di soxna Xadi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu dund 100 at yu tegal.
Amiin.
Ndax moo ñu jural doom ji nga xam ne moom waxuma la Sénégal, mais monde entier ñoo koy xëccoo.
Waaw.
Doom ci dañ ne doom yaay ju baax moo noppal doom.
Waaw.
Waaye doom ju baax moo noppal yaay.
Waaw.
Te nag dañ ni ngelaw li ngelaw li liw bi la. Ndax moom moo ñu ko jural.
Dëgg la.
Moo ñu ko indil. Kon nag duñ ko mës a fàtte ci ñaan yi, duñ ko mës a fàtte di ko sargal, duñ ko mës a fàtte di ko yëg ci suñu biir xol, ndax ay jigéen lañu.
Dëgg la.
Ndax doom su bonee, ndeyam kese la. Président Ousmane Sonko bu bonoon mu mel neneen, wallaahi azim kenn du ko tudd, dañ naan doomi aji Xadi Ngom bi.
Waaw.
Yaay ji kese moo koy jur. Papa ja sax du ñëw, yaay ji kese la.
Waaw.
Mais sant nañ suñu borom bi nga xamee ne moom moo ñu jural doom ji gën ci doom ñi.
Waaw.
Yal na doon wërsëgam.
Amiin.
Di wërsëgu Sénégal. Te mu xam ne moomatul doom ji, doom ji nag njur dong la ci am, waaye ñun ñii ñëpp ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Dañ koy xëccoo.
Daanaka la daa mel ni dañuy dese si temps bëreetul, waaye du ñàkk ñi insisté tuuti si kookee nga xamante moom mooy Ousmane Sonko, ndax dañoo gis ne député yi nga xam ne tey jii ñoo war a teew Assemblée nationale, liste bi ba mu ko defaree daara yi dañ si am fierté, waaye bu mu ko defaree ñu ngi tuddee ay silmaxa dañ si am fierté, ñu ngi tuddee ay handicapé dañ si am fierté. Ndax lu tax? C'est la première fois si histoire politique ñi nar a tànn ay député ñu teew Assemblée nationale, te ñii ñu ngi leen tuddee doomi daara. Te réew mi bëri woon na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaar daara amaana mën leen ci jàkka ja ak daara ja ak ñaanalaate tudd ak jiite jumaa ja ak yu ni mel, waaye si wàllu politique beeg doxalin réew mi dañ ciy génne seen loxo. Ñu gis ne ñu bëri suñ gisee silmaxa duñ yaakaar ne war na mën a liggéey réewam, suñ gisee handicapé beneen bët lañ koy xoolee, waaye moom mu ñëw boole waat leen si biir askan bi ginnaaw bi ñu leen ci seppee. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, sant suñu borom, ndax ku xam président Ousmane Sonko këram, daara moo fa ne.
waaw,
Président Ousmane Sonko lépp lu muy def, lépp lu muy wax, su waxtu jotee dina dagg loolu, bàyyi loolu, jox suñu borom li mu moom.
Dëgg la.
Ndax xam na ne lu ko Yàlla may lu ne ci mbaaxam lu ko jëlee jox ko ko.
Waaw.
Kon nag ku jox suñu borom cër la. Moo tax suñu borom di ko delloo cër loolu. Li ngay wax maa fekke, tubaab bi dani bëgguma dañ maa nettali maa fekke.
Waaw.
Handicap yooyu ngay wax, ku ci mel ne Soxna Awa.
Waaw.
Mi nga xam ne génn na ci liste nationale bi. Keroog bi mu ñëwee di déposer, maak moom ñoo daje chaise ba.
Waaw.
Muy sama turandoo, te mu yàgg nag nekk ci terrain bi. Ku yàgg ñu koy gis muy toog ci chariot, mais fu mu président Ousmane masa woote, Awa fekk teew na fa.
Teew na.
Xoolul ne damaa wàññeeku. Xam nga wàññeeku mooy lan? Wàññeeku ci xel la.
Waaw.
Wàññeeku ci xel la, ndax suñu borom mooy sàkk.
Waaw.
Benn jigéen ñaanul Yàlla jur muy sikk.
Waaw.
Waaye man day ñaan naa Yàlla, su ma Yàlla naree jural koo xam ne day faagaagal ay nit, di rey ak a sàcce ak a def musiba, yal na ma Yàlla may ku mel ne ñooñu.
Waaw.
Ndax ñu ngi toog ci seeni chaise roulante, mais suñu boroom a ñëw bindee nam ko neexee.
Waaw.
Ñun ñii toog defuñu li tax Yàlla nag bàyyi ñu nii.
Waaw.
Ñoom it du seen ñaanuk seen waajur, du seen aussi bëgg-bëgg.
Waaw.
Mais dama fier ci ñoom. Dafa am lu Sénégal di dundee. Yaakaar nañ ne handicap, soo amee sa sarax bu bon rek handicap nga ko war a jox.
waaw, Dëgg la.
Man damay tukki di gis ci réewu tubaab yi, ci réewu Afrique, handicap la ñu gën a jox gët.
waaw, Dëgg la.
Loolu nag la président Ousmane Sonko def. Ndax bu jëlee liste dugal ci silmax, dugal ci Awa moomu di jigéen comme ñun, di ko ñaanal Yàlla.
waaw,
Yal na ko Yàlla may kattan ak doole ba lii mu jëb si ci pencum ndaw réew mi mu mottali ko ci barke yonent bi. Mu nekk jigéenu jàmbaari fàq tëdd.
Waaw.
Bu président Ousmane Sonko delloo jox leen jukkal, maanaam dafa def li ko suñu borom sant.
Waaw.
Ndax dund gu sotteegul lu ne xaj na ci.
Dëgg la.
Mën ngaa yeewu nekk nit complet, nga yeewu oto ne la tëll ñu wàññi sa tànk.
Dëgg la.
Dangay mel ne ñoom dangay toog, est-ce que bëgg nga ku la sarax?
Déedéet.
Dangay bëgg continuer sa liggéey. Kon nag man wax dëgg Yàlla dama naan duma leen yërëm, ndax ay bani aadama lañ comme ñun, ay ñafekat lañu comme ñun, ñu bëgg seen bopp lañ comme ñun, ay yaay lañu, ñu ngi toog ci seen néegi sëy di sëy, te dàq ñoo sëy nag, ay jàmbaar lañu, ñu mën a uuf njaboot lañu, ñu mën a uuf ñooñu ñu naan ay handicap, ñu mën a uuf njaboot lañ, ñu xam lan mooy valeuru jigéen ci société lañ.
Waaw. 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 Dëgg la.
Kon nag buñ leen delloo seen gëdd wareef la.
Waaw.
Ñi nga naan doomi daara, keroog ba ñuy créer mouvement boobu man fekke naa di ziyaare aussi sama doom ji ci Thiès, Fatmata Zahra, keroog ñun ñoo nekkandoo ak le maire Khadija Mahécor, ñun ñoo toogandoo woon keroog.
Dëgg la.
Xam nga li ñu xamoon Sénégal mooy sëriñu daara tudd doom, jullee néew, dem na ko bindal ma sama doom ji feral.
Waaw.
Mais tey président Ousmane Sonko dañu leen ci société bi ngeen bokk.
Waaw.
Ndax ku xool ku jur doom dangay woo imaam mu tuddal la ko, dëgg la.
Waaw.
Ku génn àddina imaama lay jullee, dëgg la.
Waaw.
Waaye loolu lañ leen war a jox nag seen place ci biir société bi. Ndax alxuraan bu jiitoo ci sab dënn, jiitu ci sab xel, jubadi du fa mën a ne.
Waaw. Dëgg la.
Ndax ragal Yàlla dina fa jiitu, fonk sa bopp dina fa jiitu, yërmande dina fa jiitu, bëgg sa bopp dina fa jiitu.
Waaw. Waaw.
Forte raison tey ñun jigéen ñi.
Waaw.
Te damay sant Yàlla, dama dem ba gis société sénégalaise ñu ngi commencé di changer par rapport askan bu kii nu mu tuddati gouvernement bu bon bi fi nekkoon, nga xam ne jël ay xale di leen dugal ci ay appartement lañ fi nekkee woon, di leen toxloo, di leen naanloo ba ay dee am na fi yoo xam ne ci seen appartement lañ ko gis.
Waaw. Waaw.
Mais ba ñu toogee ba président Bassirou Diomaye Diakhar ñëw, président Ousmane feeñ ci biir Sénégal, muy gis sëriñu daara yi ñu jox leen seen àq ak seen yelleef, jigéen ñaa ngi muur seeni cër, jigéen ñaa ngi am kersa, jigéen ñaa ngi saxoo baatu tawxiit muy baatu laa ilaha illallah, jigéen ñi ñu ngi am yërmande, jigéen ñaa ngi gën a delloo seen bopp ci jigéenu mag ñu jëkk ñi.
Waaw. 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 Waaw.
C'est rare léegi da ngay dox sax nga gis sa xale bu sol naka ci no, boo ko nee sama doom li mu ne la ah, boo ko nee Pastef naa nga mu ne la dootuma ko defati. Ndax gis nañu soxnay Ousmane Sonko dañoo muuru, soxnay Bassirou Diomaye Diakhar Faye xool leen ni ñuy soloo, te tey ñoo war a nekk royukaay yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla may ñu nag ay jigéen ñoo xam ne ku ci mel ne Maam Fawade Wele, ku ci mel ne Maam Coumba Ndoye mi nga xam ne ci keppaaru njabootam la ñu toog nii tey, man ma bokk ci ay njabootam, ku ci mel ne tey jii Maam Jaara Buso, ku ci mel ne tey jii ñeneen ak ñeneen mun nañ leen tudd.
Waaw.
Ay jigéen ñu suturaalool seen bopp lañ, ba Yàlla may leen lii mu leen may, ñu jur ay doom yu ñuy déglu, ay doom yoo xamante ne ñi ñu Yàlla gërëm, ay doom yu tegu ci siraatal mustaqim.
Dëgg la.
Jigéen mooy defar réew, jigéen mooy jur lu baax, jigéen nit mooy jur la safaanoo, waaye loolu yal nañu ci Yàlla musal.
Waaw. Amiin.
Kon nag président Ousmane Sonko li mu def la waroon a def, li mu def loolu jullit di def, li mu def moom la doomu aadama di def, te li mu def moom la ko suñu boroom sant.
Macha Allah.
Kon nag yal na ko Yàlla gërëm, nii ko askanu Sénégal gërëm.
Amiin.
Te handicap yooyu nañu xam ne ci société bi lañ bokk, dañoo war di xëy di liggéeyi, war di xëy di dem ci ministère yi, ñuy war di leen jox ay financement, ñuy war di leen jàppale, ndax nag ay yaay lañu, ay jëkkër lañu, ay papa lañ.
Waaw. Waaw.
Di leen jaajëfal ñoom de passage, di leen ñaanal Yàlla.
Macha Allah. Mel na engagement bi nga am si li nga xamante moom mooy liggéeyal sa réew, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, waaye téeñal la ko, Yàlla mottali lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko changer si Sénégal.
Amiin
Ndax ba ma gisee ñu jaay Sénégal projet bi nga xamante ni mooy Sénégal horizon 2050, man ndaw laa, waaye 2050 day fekk may am 50 ans. Kon damay jàpp ne Yàlla na Yàlla def ngeen mën ko fekkee, ndax mayoon na ay nit ñu dund ay junney at, waaye préparé wuñ ko pour ñoom seen bopp.
amiin.
Yéen itam xeexoole ngir seen bopp, waaye ngir njaboot gi la. Tey ñu gis ki mel ne Cheikh Bara Ndiaye, muy faral di nekk Walfadjri ak si yenn télévision yi ñu koy faral di amal interview, waaye dafa am témoignage bu fan yi nga xamante ni kii di Sanjogu wax na ko si moom. Nee na lu mat 4 lu mat 4 at a ngi nii 4 at. Cheikh Bara Ndiaye li muy feeñ si télé boobu lépp day fay ngir bëgg a kaasal Pastef, ngir bëgg a kaasal ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ndax gis na ne si dëgg la nekk. Naka nga gisee yooyu li mbir?
Waaw, Cheikh Bara kooku moom beneen la. Sant wi rek moo ko xaw a yàq.
Njaay bi.
Nanaa ko moom xam naa ne bu demee Assemblée nationale bu añi yéexee rek dina jaxase këyit yi moom. Waaye goro ngi noonu. Ñun ñii bi xeex bi di metti mooy keroog bi président Ousmane Sonko di dem Mbàkke. Lobby bu bon bi tere ñu ne duñu mitin, mu nekk xeex bu metti.
Waaw.
Këram la ñu yendu. Xam nga nee nañu foo fekk grand monsieur rek il y a une grande dame ci ginnaawam.
Waaw.
Yàlla da koo boole kati madame Ndiaye.
C'est ça.
Keroog fekk na Cheikh Bara nekk ci combat bi. Ah, daf ñu jox këram.
Waaw.
Rey ay nag. Du ginaar du dara. Maanaam bi ñuy ñibbisi suñuy oto sax dañ ko sol ba mu fees ak i fruits.
Dëgg la.
Mu teral ñu Mbàkke. Mu teral magi Pastef yi wàccoon këram.
Waaw.
Du amul dañ bu dee lekk ak naan dañoo lekk naan ba dañoo ëmb yóbbu.
Waaw.
Te pourtant loolu ay millions la. Mais lan moo tax Cheikh Bara def ko?
Waaw.
Bëgg réewam ak bëgg président Ousmane Sonko. Bëgg président Ousmane Sonko mooy bëgg sa réew.
Waaw.
Cheikh Bara buy fay pour défendre projet bi dafa def li jullit di def.
Waaw.
Dafa def li nga xamante ne moom la sentir. Ndax moom kenn fayu ko ne ko demal nga wax.
Waaw.
Moom day fay pour waxal askanu Sénégal. Xam nga lan moo tax Pastef neex?
Waaw.
Barki démb bi ñuy dem arena, lan moo gën a neex? Kaay leen seetaan ma, mais bu ngeen di ñëw da ngeen di fay.
Dëgg la.
Am ñuy di jënd ay billets ay 1 million, ay 50 000, 1000 francs yi doyut.
Waaw.
Ñu def ko ak fierté. Lan moo gën, est-ce que loolu dafa mës a am Sénégal?
Déedéet.
Bi ñu amee indépendance ak léegi c'est plus de 60 ans. Amul benn président bu fi jaar bu am lii Pastef am. Malgré que tey am nañu état.
Waaw.
Mais su président Ousmane Sonko ne woon j'ai besoin de 4 milliards wala 5 milliards, balaa muy mot une semaine mu mat.
Waaw.
Mais en moyen campagne nañu te laaluñu alalu état. Ndax dañ ni cotiser leen pour ñu campagne.
Waaw.
Ku bëgg sa réew noonu ngay def. Boo waree defar doo yàq. Cheikh Bara dafa bokk ci ñooñu. Cheikh Bara poste bii mu am du sens mérite la.
Waaw.
Cheikh Bara tëj nañ ko ñaata yoon kaso. Cheikh Bara ñaata yoon am na malaise kaso.
Waaw.
Cheikh Bara dafa jël bakkanam bi teg ne joxe naa ko addiyey Sénégal.
Waaw.
Waa heure bi su fekkonte ne Cheikh Bara comment yooyu mu doon def, nu mu tuddati, grève de faim yooyu mu doon def, Yàlla yemale woon na ci bakkanam. Tey jii est-ce que Sénégal mën nañ koo fay?
Déedéet.
Kon nag moom bu fayee pour défendre projet bi, li mu sentir la def ak bëgg Ousmane Sonko ak bëgg réewam.
Waaw.
Kon nag yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Cheikh Bara yal nañu ko Yàlla fayal, ndax ñi mel ne Cheikh Bara bari nañ ci réew mi.
Dëgg la.
Loolooy Pastef. Pastef famille la.
Macha Allah.
Pastef amour la. Don de pour la patrie la.
Waaw.
Pastef balaa ngay fier, balaa ngay kontaan, ngay jël sa alal di ko def ci biir parti bi. Da ngay kontaan, da ngay bëgg. Man mën naa yore benn 5000.
Macha Allah.
Du ma xalaat damay lekk de. Du ma xalaat jënd crédit.
Waaw.
Suñ ne woon joxe leen ko, dama koy joxe ñëw toog te xam ne li Yàlla am moo ëpp, dina ma ko remplacer.
Dëgg la.
Loolu mooy Pastef.
Macha Allah. Ñu tëjee si dernier li nga xamante moom mooy suñu dernier laaj li jëm si wàllu magu Pastef. Tey jii boo ñu mënoon faram-fàcceel kàddu goo nga xam ñu koy faral dégg muy magi Pastef te nga bokk ci, yan mbir nga ñu si mën a wax?
Waaw, laaj nga ma laaj boo xam ne laaj bu ma neex la. Magi Pastef dafa nekk instance comme mouvement, comme yeneen mouvement yi.
Waaw.
Ah, Ousmane Sonko xam ne parti jeune la yore. Parti bu ay ndaw nekk la.
Waaw.
Ndax ku wax ndaw xam deretu ndaw dafa tàng.
Waaw.
Ndax xale yi ni ñu riiree, ni ñu bëggee président Ousmane Sonko, ni ñu ko yaakaaree, ni ñu ko bëggee, mu jaral leen lu ne. Mu ne naa créer doomi daara ngir ñu waar jeunes yi, di leen delloosi ci suñu borom.
Waaw. Waaw.
Mu ne naa créer magi Pastef pour ñu nekk mag ñoo xam ne dañuy dalal xale yi, mag ñoo xam ne dañuy fédérer xale yi, mag ñoo xam ne puso la ñuy yore Fu déchiré am nañ ko, nañu jël puso boobu ñaw ko ba lépp nekkaat na mu war a nekkee.
Waaw. Waaw.
Mag ñoo xam ne dañuy waxtaan ak ndaw yi di leen delloosi seen xel. Yàlla dogal ñun ñu bokk ci ñooñu nga xam ne jox nañu responsabilité, jox nañu ci ay ndomb.
Waaw.
Muy bi ñu nee commune bu nekk na indi ku représenté commune boobu ci département bi.
Waaw.
Bañ ko waxee Abdourahim Badji, mu tànn ñu. Bi ñu demee, ndax nag man li ma leen wax, awma lu dul Malika.
Waaw.
Fii la sama yaay juddoo. Fii la sama maam màgge.
Waaw.
Fii la ñu amee. Bu ñu demee ba armée li ñu am fa sax espace, dañu naan famille Sow rek lañ fiy denc. Kon am nañu gëdd ci biir Malika.
Dëgg la.
Am nañ lu ñu war ci biir Malika. Ma taxawal fa Pastef bu Malika, muy magi Pastef bu Malika.
Waaw.
Ba Yàlla dogal ñu investir ñu, ñu nekk, ma nekk le vice coordinatrice bi tous les six communes. Boot jigéen ñëpp.
Waaw.
Ma boot nag ay jigéen ñu neex a boot. Ma ànd ak ay jigéen ñoo xam ne ñu am jom, ñu am fulla.
Waaw.
Jigéeni magi Pastef amul kenn kuy tëdd te naan mag laa. Dañuy fajar la ñuy xëy, guddee wàcc.
Waaw.
Te musuñoo tardé ci cotisation, musuñoo tardé ci dimbali prisonniers yi, musuñu woon tardé ci jàppale parti bi, musuñu tardé ci li nga xam ne mooy soxlay parti bi.
Waaw. Waaw.
Te fu ñu masaa laal président Ousmane Sonko wala ñu laal kenn ci Pastef, magi Pastef département de Kër Massar ñooy jiitu. Ndax nag ñun département Kër Massar, fii la président Ousmane Sonko géré woon.
Waaw. Waaw.
Waaye ñun ñoo njëkk a am malooru parti Pastef. Ndax ñun la ñu njëkk a reyal jigéen, muy ndem si Yàlla si Mariama Sagna.
Mariama Sagna.
Barki démb maa ngi gis benn vidéo bu ci président Diomaye def. Mu ne rey bi gën a metti lañ ko rey.
Waaw.
Rey jigéen, def ko naka ci rudul noonu, jombale naa sax sama gémmiñ di ci jaar.
Waaw.
Xañ ko njabootam, xañ ko boroom këram.
Waaw.
Ngir lan? Ngir politique. Sant nañ suñu boroom nag bi nga xamee ne loolu yëpp tey justice leeral na ko ba ñooñu teg nañ leen loxo. Waaye du tax Mariama jóg ci suñu xol.
Waaw.
Mariama fii président Ousmane Sonko bi mu fi ñëwaatee, muy méga meeting bi mu fi defoon, fii la taxawaat ci Kër Massar, mu ne kuy ragal bul ma topp, kuy gaaw a jooy bul ma topp, waaye ku dul nangoo miraas sa bopp ngir dee fekk la ci lu ne mën na la caa fekk, bul ma topp.
Waaw. Waaw.
Ndax jaar naa ci armeel yi, ziyaare naa sama wayjur wu góor, jaar naa ci kër gi, sama wayjur wu jigéen ñaanal na ma, miraas naa sama bopp, jox sama njaboot, laxasaayu naa, jël naa sama mbubbu armée tey pour taxaw.
Waaw.
Ñépp gis nañ ko keroog, tërëy la sol, mu nekk tenue combat.
Waaw.
Ñun askanu Kër Massar dañoo taxaw laxasaayu, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw.
Waaw.
Ñu ne ko doo ñu gën a gore.
Waaw.
Kër Massar ku leen yeb danga leen fekk ñu gëmmentu wala ñu sonn wala ñuy nelaw.
Waaw.
Ndax Kër Massar combat wu Pastef dañoo mujjee juddu, département bi mujjee juddu te liggéey ci parti bi loo xam ne daf fee des te dootul dañ ba faw.
Waaw.
Muy jeunesse bi nekk Kër Massar, mag ñi nekk Kër Massar, jigéen ñi nekk Kër Massar.
Waaw.
Man awma seen fay,
Dëgg la.
awma seen fay. Ndax jox nañ ñu suñu place, jox nañ ma sama gëdd, jox nañ ma sama wàccuwaay, xam nañ ñu lii ma nekke nattu la.
Waaw. Waaw.
Xam nga jiite Yàllaa koy def doomu aadama, waaye ba ko Yàlla defee, Yàlla def ñu tegal ci département bi magi Pastef ku ñu naan Ousmane Kébé.
Waaw. Dëgg la.
Mu nekk koo xam ne xamul leen, xam nga lu mu xam, lu neex parti bi neex na ko.
Waaw.
Këram la joxe ne fii laay def chaise u magi Pastef.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Biñ ñu sampee ba nëgën ni ça fait 2 ans fa la ñuy réunion. C'est rare sax la ñuy dem ci chaise u département bi.
Waaw.
Këram ñun foofu la ñuy réunion, fa la ñuy yendu, añam ñoo koy bokk, reeram ñoo koy bokk. Daf ñuy dal sax yenn saa yi ndékki sax dañ ko fay defe. Man mii damay dem ba sonn, këram dama fay fanaan, damay fanaan 2 jours 3 jours këram, musuma ne lii wala lee.
Waaw.
Kon nag dañ koy ñaanal moom itam li mu sumb yal na ko daan.
Amiin.
Mais nag ñu ngi lancé gouvernement bi, di lancé président Ousmane Sonko. Ah, man de li nit ñi di wax ci suuf dama leen koy jottali.
Muy la.
Président du coordinateur Ousmane Kébé mérité nañ ko.
Waaw.
Ñaan nañ ko wax dëgg Yàlla mu bokk ci ñi ñuy nominé, ñi ñuy jox ndombay tànk. Ndax njariñam mooy suñu njariñ.
Waaw.
Ndax ci investiture yi dama taxawoon ma ne su ma naree jàll man te moom du jàll, yal na ko suñu borom bi jàllale.
Amiin.
Waaye nag sama grand frère la, sama xarit la, sama wéttalukaay la. Dama ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, poste yi des na.
Waaw.
Ousmane Kébé mérito na ndombay tànk parce que li mu boote diis.
Dëgg la.
Ñi muy jàppale par jour de jour, chaque jour bari na. Ku am sa ordonnance ci département bi di nga ñëw ne ko lii laa bëgg.
Dëgg la.
Ku wéet sa biir kër jàqare di nga ñëw dee yoog moom mu fajal la ko. Kon nag kooku tey képp koo xam ne mérito nga ndombay tànk, waaye moom it mérito na dara loo xam ne pour mu mën cee jàppale askanu Kër Massar, jàppale ci askanu Sénégal.
Dëgg la. Macha Allah.
Loolu moom man la engagé, maa ko wax te di ko ñaan, di ko jottali président Bassirou Diomaye, di ko jottali président Ousmane Sonko, waaye di ko jottali suñu leader, suñu frère, suñu lépp muy Waly Diouf Bodian.
Macha Allah.
Ousmane Kébé mérité na gouvernement bi gestu ko, ndax ñun ñi nekk ci ginnaawam ñëpp heure bu ñu xëyee dañuy jël suñuy téléphone di ko woo naan ko soxla nañ lii, bëgg nañ lii, def nañu lii.
Waaw.
Ba démb rek boo xoolee mobilisation bi ñu def ànd ko ak moom ngir soutenir suñu DG du port.
Waaw.
Loolu rek dafa nekk loo xam ne image yaa ngi wër ci internet bi.
Dëgg la.
Ah, Malika gii nag maa ngi leen di gërëm di leen sant, parce que démb gis naa mobilisation bi ñu def ñoom it. Ndax heure bu ma leen yëkkatee ñu jóg, heure bu ma leen yee ñu jóg, xeebuñu ma ci benn yoon.
Macha Allah.
Te wax dëgg Yàlla yaakaar lañu am ci man.
Dëgg la.
Yàlla bu seen yaakaar tas ci man, waaye man it yal na ma Yàlla may ba seen sama yaakaar bu mu tas ci ñoom.
Amiin. Macha Allah.
Ndax Malika rek moo ma ñor, Malika moo ma saf. Bëgguma leneen, soxlawuma leneen lu dul Malika, réussitu Malika.
Macha Allah. Ay kàddu yi am solo lool. Kon nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, lii leen leen indi woon si émission bi nga xamante ni moom moo di li si réew mi. Kon xam ngeen lan moo nekk si réew mi ak lan moo war a ñëw si réew mi. Yaay booy, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi gërëm di sant di ñaan di la ñaanal yow tamit ngeen yokku ba yëg ko.
Amiin.
Di sant sama boroom kër, dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla. Ndax peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya.
Dëgg la.
Pendant bi ma génnee kaso pendant sept, ça fait 7 mois, waaye musuma woo ne ma guddee nga wala sama añ wala sama reer.
Dëgg la.
Daf ma mujjee bàyyee sama bopp ne ma tànk élection yi jeexul ba ngeen am li ngeen bëgg, mën ngaa dox sa soxla ba heure bu la neexee.
Ndeysaan.
Kon nag bi tey ngaari maa ngi koy ñaanal Yàlla. Ah, yal na ma Yàlla may kàttan ba ma àndaat ak moom ñu cakkas dem ziyaare ji yonte Yàlla Muhammad.
Amiin. Amiin incha Allah.
Malgré que Alaaji la demoon na, waaye bëgg naa ànd ak moom ñu def couple heureux dem ziyaare ji yonent bi. Te loolu maa ngi ñaan mu jóge ci man, yal na ma ko Yàlla defal.
Amiin incha Allah. Amiin.
Di gërëm samay njëkke, di gërëm samay mbokk, di gërëm samay doom yi nga xam ne ñoom nga fekk ci biir kër gi. Di beral nuyoo spécial Boubacar Kébé mi nga xam ne mi ngi Italie.
Macha Allah.
Ah, di nga xamante ne moom mooy samay papay doom yii fi ne, ma bokk ak seen yaay benn butit.
Waaw.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, munumaa wax ci moom daal. Di gërëm soxnaam Astu Jóob, di gërëm waa kër gi, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Dëgg la. Waaw. Amiin.
Ndax famille Kébé daa nañ wax ne Malika bu sama maam masaa di nelaw, man sama maam Alaaji Mamadou Wuri Sow bu masaa tëdd di nelaw, benn góor a daan ñemee ñëw fëgg néegam guddi yee ko, kooku mooy Lamine Kébé, mooy boroom kër, moo meññi waa kër gii tey.
Waaw. Ndeysaan. Macha Allah.
Ñun ak ñoom du dëkkandoo du dara, dañoo juddoondoo màggandoo nekk famille sëyalante. Fii la sama mag doon sëy.
Ndeysaan.
Astu Jóob mi nga xam ne tey moo fi ne boot samay doom, roggandi leen, xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Te ku xam xale, xam xale boo xam ne way juram nekkatu fa, dafay metti.
Waaye dafa gëmm ay bëtam. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, moom ak sama càmmiñ loolu Boubacar. Nga xam ne dañoo rusante sax maak moom, soxna Awa rek la may wax. Yal na dund at yu raw yu sut ati Lamine Kebe miy waay juram.
Amiin.
Italie googu mu nekk la mu fay jeex, yal na ko suñu borom dajale ak moom. Ba mu wàññiku waat ñëw uuf ñu fii. Ndax suñu kilifa la. Duma ko noppee wax. Boubacar Kebe sama kilifa la. Sama lépp la. Sama waxtaanandoo la. Sama confident la.
Dëgg la.
Te lu ma mës a digal lu nekk tawfeex laa ci gis. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
En tout cas les mots me manquent à travers lui. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, incha Allah.